Mbokk yi, ñu ngi fii si rond point Parcelle bi nga xam ne bés bu nekk saa yu ñu xëyee ñu fi gis ay téeméeri téeméeri ndaw yu taxaw fii. Li leen di lu ñuy wut nag moo nee nañ liggéey la ñuy wut. Am nañ ay qualification bi, amuñu liggéey. Tey nag moo tax ñu xëy si ñoom pour jéem a wax ak ñoom.
Mara Diop laa tudd, maa ngi dëkk fii Thiès. Ñun ay Thiès waa lañu, fii lañ dëkk. Ñun lu bëree bëri fekk nañ fi. Xam nañ bu baax gars yi fii depuis Pape Alé Ndao, maire de Thiès. Ñun ñoo yëpp fi la ñu fekk. Mais Thiès dañ cee jéemul dara. Politiciens yi dañoo bëggul Thiès, te bis bu ne ñu sonal ñu, indil ñu ay détails yu dul jeex. Chômeur bi am fii, chômeur technique bi am fii, te fii ay borom métier fi toog waruñoo xëy di chômer. Mais boo gisee chômage bi fii, c'est parce que politiciens yi ne fii ñooy ñëw di dig nit ñi fii lu amul. Gars yi tas, dem ba dem ba seen yaakaar tas, ñu découragé, toog fii, mënuñu liggéey, mënuñu dem, mënuñu dikk. Te loolu lañ war a bàyyi. Thiès dafa bokk ci Sénégal, parce que jeunesse bu toll nii, plus de 1000 personnes di xëy suba di daje fii ci rond point bi di wut liggéey, mënuñu ko am. C'est catastrophe. Mën na jur lu ne, mën na jur délinquance, mën na jur banditisme, mën na jël ay agression, parce que war a am sa papa ak sa yaay wala sa kër, vie familiale, sociale doo ko am, doo mën a joxe dépense. Te ku ne xam na ne dépense c'est quotidienne, da ngaa war a xëy suba joxe ko, mais da ngay xëy suba doo ko am, sa gaz jeex, doo ko mën a chargé. Et puis ñun suñu main d'œuvre yi nekk fii Sénégal, à tout moment ñi nga am ay problème ak gars yi, mais doo dégg état taxaw riposte ci dara. Keroog dégg nañu président de la République naan ay affaire jeunesse bi, dama leen di wutal liggéey. Ban liggéey la leen di wutal? Ban liggéey ak fan la? Ban liggéey la leen di jox? Ñoom yaakaar nañ ñu ku nekkul ci état bi, nekkoo ci gouvernement bi, amoo bulletin de salaire, yow doo nit. Te ñun ay doomu aadama lañu. Gis nga secteur informel bi ñoo war a ëpp xaalis sax homme d'état yi. Yaa ngi dégg? Parce que ñun dañoo war a am ay, dañoo am ay journée bi ñuy def. Da ngay xëy suba gis benn maçon mu teg cinq sacs de ciment, suufam, béton, tout, nga évaluer ko, mu jox la 50 000 francs, te yow doo ko fay lu dul 5000 francs. Bu ko yàqee, ngeen dem ay gendarmerie ñu arrêté ko, wala ngeen dem police. Mais loolu c'est pas normal, c'est pas normal. War nañoo teg affaire bi ci ay conditions yu leer. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci informel bi, ñu jàppale leen, dooleel leen. Ku nekk boo xëyee suba, ni nga bàyyee sa kër, Yàlla def nga dem liggéey, parce que liggéey loolu moo koy doxloo. Man bis bu ne moo ko Sénégal am nañu ci Thiès, région de Thiès fii, ñun am nañ basalte. Mooy boo demee Ngoundiane, béton boobu ñun ñoo ko moom. Basalte bii ñu defaree tali bi ñoo ko moom. Nga dem Cosé kii, Coseva fii, nga dem naar yi ñoo fa moom, ñoom layus ñoo fa ne, mooy béton bu weex, calcaire bu weex bi. Mais naka la ñuy amee ñetti cimenterie fii région de Thiès, am ay calcaire ba pare mënuñoo am journée bu dëgër, mënuñoo tabax kër yi? Xoolal kër yi, filmer kër yi, benn kër pare wu fi. Kër yi ay forme de poulailler la. Nga defee ne loolu jaadu na? Saaku ciment doo ko laal, suuf doo ko laal, mais nit ñi nan la ñuy liggéeyee? Après nag ouvrier yi fii la ñuy daje toog. Buñ toogee ba seen xel jeex rek, ba seen xol sedd rek, ñu dem ñibbi pour rien du tout. État bi nag nañ jël ci seen décision, jël ci lii. Ñun dañ leen di déglu. Gis nga état bi, dañ leen di xaar ci lépp, parce que xam nga, parce que suñuy moyen lañ yor. Président Macky Sall fee mu toog, ñoo koy fayal ndox, di ko fayal courant, di ko fayal ay gardien, jox ko avion, jox ko oto. Bu feebaree, ñun ñooy chargé kérosène, def ko ci avion bi, yóbbu ko. Kon moom suñu yëf la war a dox, mais du ñun ñooy dox ci lu ko neex. Moom moo war a dox ci lu ñu neex. Ñun nag ñu ngi koy xaar pour mu dox ci lu ñu neex. Nañu wutal liggéey, loolu moo wóor. Loolu laa moom la may wax.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi.
Waaw, man maa ngi tudd Gora Gueye quoi.
Yow, lan mooy sa métier?
Maçon la.
Maçon nga.
Waaw.
Waaw, lu tax ngay taxaw fii?
Waaw, wut liggéey, bañ ko ma yeb, bëgg a dimbale samay waajur. Waaw, ñi fi taxaw ñëpp liggéey la leen wut. Meneebar, waaw, maçon, plombier, ferraille, lépp am na fi. Ku soxla ouvrage fi nga jëm si, waaw.
Est-ce que bés bi da ngeen si am ay xëy?
Waaw, parfois rek lu nawet gi moom du dox quoi, na ma waroon a doxee, waaw.
Lu tax du dox nu mu waroon doxee?
Non, tey nga dem, bu subaa doo dem quoi, waaw.
Waaye bu dee noor dina dox.
Waaw, noor moom day dox moom, wax dëgg Yàlla.
Léegi nag yéen, lan ngeen xalaat pour ñu si wut si ndimbal?
Waaw, ku nu jàppale rek ñu jël, ah, ak nun nu mën a jàppalee nag. État nag moom, man basé wu ma si moom. Man moom maa ngi taxaw daal, waaw, pour am yaakaar quoi.
Jërëjëf sëñ Gora, ñu ngi lay gërëm di la sant. Voilà sëñ bi, waaw. Sëñ bi, comme sëñ bi, ñu ngi, nan nga tudd?
Maba Sey.
Ñu ngi fii si rond point Parcelles. Dañu gis saa yu ñu yeewu suba teel, dañu fi gis ay lu mat téeméeri téeméeri ndaw yi nga xam ne ñu ngi toog fii. Lan lañ fi def?
Bon, dañ fiy wut liggéey. Waaw, dañ fiy wut liggéey parce que fii ba 100 kilomètres lépp ci Parcelle la. Fii mooy rond point Parcelle. Bu ñu xëyee dañuy ñëw fii. Ñi nga xamante ni bi soxlawuñu sàcc, soxlawul ñuy jël alalu jàmbur, bu ñu xëyee dañuy ñëw fii ngir daan seen doole. Waaw, parce que maçon yi fii lañ leen di jëlee. Ñi nga xamante ni bi tamit dañuy am ay nettoyage wala yeneen liggéey yoo nga xam ne charge lay doon, bon, ñu jël leen ñu dem daan ci seen doole. Loolu moo waral toogaay bi fii, waaw.
Est-ce que yéen tey nit ñi dañuy ñëw di leen jël si fii?
Waaw, dinañu ñëw, mais bariwul comme bu njëkkoon nam daan baree, parce que léegi jamono ji dafa xaw a yàqu, ba tax na daanaka ñu bon ñi dañoo xaw a yàq tamit ñu baax ñi. Waaw, mais daal ku ñu mën a dimbali ñu jël. Ñun loolu rek lañ fi am, xëy ñëw toog xaar Yàlla suñu borom, luñ suñu borom wërsëgalee tamit ñoo xam ne loolu la.
Bon, est-ce que am nañ ay qualification, c'est-à-dire que am na ay menuisier, ay maçon, ay plombier yooyu?
Ampagaay man mii di wax ak yow, cordonnier la, mooy sama profession. Dàll rek laay defar. Fii bëri na ñoo nga xamante ni bi ñu ngi liggéey yeneen liggéey, bëri na fay ku nekk yaa ngi sa métier, mais xëy na dëkk bi moo xaw a am nu mu tëddee te dañu jël lépp tamit. Xëy na ñenn ñi dañ ko sëf gouvernement bi ni moom la ñuy xaar ndax dimbaliwul jeunesse bi, dimbaliwul jeunes yi. Mais man de xaaruma gouvernement. Man su ma xëyee maa ngi fii, du ma sàcc, du ma fen, du ma jël alalu jàmbur. Su ma xëyee maa ngi fii di ko lijjanti.
Est-ce que liggéey bi si war yëpp di ngeen ko? Parce que bu ñu xëyee le matin dañ fi gis ay téeméeri nit fii, yenn saa yi balaa 11h dinañ gis parce que du dina xaw a wàññeeku.
Da koy ëpp, da koy ëpp, parce que tey sax nit ñi ñëwuñu comme ni ñu waroon ñëwee. Xam naa li asamaan si neexul moo tax tamit ñu bëri ak soriwaay beeg fi ñu dëkk moo tax duñ ñëw. Waaw, mais démb fii dafa feesoon del. Démb ñëw naa fi, man chaque jour maa ngi fii. Waaw, maçon yi dëkk sama koñ, ku ma ci yóbbuwul, chaque jour su ma xëyee maa ngi fii. Su ma amul sax liggéey damay ñëw, damay jaral ma yendu fii ba ngoon, ma dem tëddi sama kër, waaw.
Est-ce que li ngeen di fay dina ko jar?
Bon, mën naa ne ci côté boobu moom xëy na fii xaw na des tuuti tamit, solidaire bi xaw na des tuuti pour ñu mànkoo quoi. Waaw, ndaxte loo bañ sa morom daf koy nangu. Waaw, bu nit ñëwee di wut liggéey, bu ñëpp demandoo rek mu ne ah ñii xëy na daal di moom it am beneen xalaat. Bu ñu laajee 20 000, moom bu ko neexee mu fay 5000, da ngay gis ku ko nangu.
Est-ce que yéen mënu leen def regroupé wu def benn GIE wala ngeen def benn mbootaay bi nga xam ne di ngeen am doole, nit ñi xool, autorité xool nu ñu leen mën a dimbalee?
Waaw, loolu xamaguma lu nekk ci seen xol, mais man nekk na sama xel man. Waaw, maanaam man loolu su mënoon a am moo may gënal. Waaw, parce que fii nii, fii espace buñ ko fi defee ñàkkuñu ko. Mairie bi espace bu mu ñu defal fii boo nga xamante ni bi dinañ fi mën a def benn poste boo nga xam ne ku soxla ouvrier di nga ñëw ci kiosque boobu. Bon, ñu jox la ñoom ñu libéré, ñu jox la ouvrier nga yóbbu. Man loolu su amoon moo may gënal, nga xam su boobaa liggéey bi dina mën a tegu ci yoon te itam dinañu mën a liggéey ak xel mu dal.
Si emploi de président de la République mu waxoon si affaire yi ndaw yi, xëyu ndaw yi, yéen lan ngeen si xalaat?
Xëyu ndaw yi, ah waaw, ñoom mooy li ma la wax léegi rek ci sama question bu mujj bi nga ma li ma mujjee wax. Maanaam man dégluwuma gouvernement, xaaruma leen. Xëy na am na nag ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen di xaar wala ñuy wax ci ñoom, mais man xaaruma leen. Depuis ba ma commencé ñëw fii ba léegi, wax dëgg Yàlla rëccu wu ma ko, parce que à chaque fois su ma fi ñëwee, Yàlla dina ma wërsëgalee loo nga xam dinaa ko mën a yóbbu sama kër. Waaw, parce que fii kenn moomu ko ci ñun, kenn moomu ko. Waaw, parce que Lamine Koura bokk na ci ñi ko sos, ku ñuy wax Lamine Koura mook Tara. Tara mu ngi fii ci kanam, boo continuer nii rek. Waaw, Lamine Koura, waaw, kii xam na ko, moom xam na ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Waaw, mais Tara magam, ñoom ñaar bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo sos Parcelle.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Mbokku téléspectateur, kon ñoo ko gisandoo, ñu ngi woon fii tey si rond point Parcelle bi nga xam ne dañu nañ fekk ay ndaw yi nga xam ne saa yu ñu xëyee ñu ngi taxaw di xaar, di wut liggéey, di xaar liggéey. Ñii ay maçon lañ, ñii ay menuisier lañ, ñii ay plombier lañ, ñii ay ferrailleur lañ, di wut liggéey. Kon seen tawat yéen a ko déggandoo. Kon boog mbokk yi, lii lañ doon andi tey suñu reportage bis tey.